Aj Mansour, beneen problème aussi mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum njaayum ndox ci sachet yu demee noonu. Dañoo gis ni seen secteur bi tamit dafa am lu ko rax, ñoo xamante ni peut-être irrégularité ci la ñuy daal di dox. Ñoom nag peut-être loolu lay waral na ngay woo gouvernement à ce que ngir mën a fexe seen métier boobee ñenn ñi koy yàq ñu mën leen a daal di.
Loolu lay woowee soxoru sénégalais. Loolu lay woowee soxoru sénégalais. Kenn ku nekk usine ba nga am muy paqueté ay ndox. Fabriqué woo ko, dañ ko fabriqué Chine, nga jënd ko indi.
D'accord.
Ah waaw.
Ñu defaruñu.
Fan la Sénégal fabriqué machine bi dafa mbuusu ndox?
Moo ma jaaxal.
Kenn ku ne machine ba ngay liggéeyee Chine lañu ko fabriqué, nga jënd ko indi. Ok. Kayit way tax nag nga règle, nga nekk en règle. NINEA, registre de commerce ak autorisation Fra bu ministère du commerce. Boo entamé sa procédure mu nekk en route, nga nekk ci say activité, soxor baaxul. Man dama fi toog doon leen xeexle bi Macky Sall indee benn programme boo xam dafay jëlee mbuusu perméable la. Boobu Abdou Karim Sall mii moo nekkoon ministre de l'environnement. Ma ni ko da ngeen di bëgg a dundal kenn, donc wóor na ma ni am ngeen ku fi bëgg a taxawal usine bi dafa mbuusu këyit. Donc ngeen bëgg a sàkkal pexe ay junniy junni nit yu nekkoon ci imperméable, te réew boo dem ci àddina bi am na mbuusu imperméable. Kawsu la. Mënoo fexe ba du am, mu ngi partout. Jikko yi la ñu war a yar ba nga xam ni mbuus bu ñu utiliser ñu utal ko soxlay. Mais jëpp jàpp toute une kii société wala secteur bëgg ko éliminer, loolu xel mënu koo nangu. Te booba ñoom bokkoon nañ ci ma doon xeexle, parce que mbuus yi def ndox bokkoon na ci seeni ay cible gouvernement ci jamono jooju, ma leen doon jàppale di leen xeexle. Milieu bii maa ci nekk, keneen du ci nekk. Du ma ci mus a ànd ba ci média bi ma nekk di liggéey. Bi gars yi commencé doon wax naan dañuy assainir milieu bi, fokk ñu assainir milieu de la presse, man leen bu leen jaawale presse ak communication. Am na ñoo xam da ngeen a foog ni dañuy def li ngeen di def, defuñu li ngeen di def. Te jamono ngi ñëw, digital gën a màgg, di ngeen xam ni gars yi defuñu li ngeen di def. Xam nga ne bu ñu nee ba ay journaliste di siis ñaa xarañ, mooy journaliste bi xamul moom lan la. Parce que moo ñaa bokk ñu ñuy def. Bu ab journaliste dee tontuwante ak Adamo, nga xam ne moom xamul boppam. Parce que mook Adamo bokk ñu ni ñuy def. Ñu jaawale communication digitale bi nga xam ni nit ki am na opportunité kippaaram, nit ñi toog fa di ko seetaan. Mais loolu lu mu jotee ak yow journaliste bi nga xam da ngay présenter ay édition, di def ay chronique, def ay analyse, di jàngat ay actualité, du ñu benn.
Déedéet.
Noonu la mel ci milieu yëpp nag. Tey ñii lii ñuy wax Allo Dakar, Allo Touba, transporteur yaa ngi bëgg a rey seen bopp guddeeg bëccëg. Man position ba ma ci nekkoon mooy métier la boo xam ne dañ ko réglementé. Mais kenn mënatu ko fay jële.
Déedéet.
Jakartamaan yi maanaam na ci nguur gi vigilant, na ci prudent. Teewul benn man chaque jour dama leen di jàppale, parce que nit ñi dañ ci, parce que mënoo ni métier bii ma nekk, keneen du ci évoluer.
Déedéet.
Métier jënd usine def mbuusum ndox jaay, loolu daa aaji siis.
Déedéet.
Mbuusum ndox jaay aajiwul siis. Ay am na ñu ci nekk ñoo xam dañuy asa non non non, c'est à eux de justifier seen ndox mi ñuy jaay fan la jógee, yan machine filtre lañ koy filtrer, est-ce que ñoom ñi am autorisation respecté nañu norme hygiène bi ñu leen sant. Ma ne ku ci nguur topp te yërëmu la, tëj la.
C'est la grande question.
Ku réglementé wul na sa bopp ba buñ la toppee tëj la, ngay siis kaneen gàtt xel la. Sénégal dafa yaatu, nañu bàyyi ñépp liggéey, bàyyi leen ñépp liggéey. Milieu bi maa ci nekk, keneen ku ma ci fekk ab wàlle la ci, du dëgg du yoon. Dégg naa seen wax, dégg naa seen kàddu de, déglu naa leen bu baax, dama ko dégluwaat, dégluwaat ko, dégluwaat ko. Secteur bi, kenn ku nekk ñi employé cinq personnes, loolu du information.
Déedéet. Wax dëgg Yàlla.
Loolu du information. Xalifa, ku am 40 at am nga yéene employé ba di sax benn nit. Ma ne même boo employé lu kenn sax di nga boot kenn nit. Loolu du information. Information bi mooy ñoom li ñu war a kaas mooy lu ñu mën a fexe ba génn ci état bu sachet ñëw ci état bu bidon, gutt bu ndaw.
Bouteille yi.
Xam nga moo tax toujours damay utiliser terme Bougane bi. Vigile sénégalais day fexe yow mi koy fay nga ñëw nekk vigile comme moom. Vigile américain day fexe moom nekk ku wut vigile comme yow. C'est-à-dire ñoom au lieu ñu xalaat jóge ci étape ñëw ci étape, dañuy xalaat ñi leen fekk ci étape bi ñu dindiwaat leen pour ñoom dong ñu nekk ci kii. Mënut a nekk.
Déedéet.
Parce que xam nga lan la, kenn ku nekk ci ñoom mënul satisfaire sa demande.
Kaay wax la benn exemple: ñoom ñiy defar ndox na boutique yi xëy boycotté leen.
Day metti ci ñoom.
Day métti ci ñoom. Et pourtant am nañ beneen concurrence bu gën a grave bu ñemewut a tudd.
Ah Oui.
Mooy ban?
Usine ndaa naar bi defar ay bouteilles, boo fa yóbboo 25 000 francs, mu defaral la ay bouteilles 30 millimètres wala 50 millimètres yu gàtt, yoo xam ni xale yi nga xam ni 20 ans la ñu am te def nekk ay infographiste. Xale yooyu maintenant, boo amee xew, passé leen commande, dañ ciy def sa photo bébé, sa photo jabar bu rafet, étiquette, dem jëndi bouteille yooyu njëgu 25 000, defal la benn marché boo xamante ni xalifa dañ ci am bénéfice su 75 000. Yow mi am ngénte dem di jëndi 100 000 francs ndoxum mbuus, maintenant tu préfères ndoxum bidon boo xam ne xale bi la koy jaay da koy def ci sachet en même temps, mu rafet te cherul.
Personnalisé ko teg ci.
Ñoom concurrent boobu nekk seeni tànk la ñu war a bàyyi xel, fexee def ni kooku. Xale yi léegi ñu ngi liggéey ak usine bi defar ay bidon fii. Yéen da yéen a ngi dem ci ngénte yeeg céet yi.
Ñu ngi koy gis.
Bien sûr.
Yéen a ngi gars yi naanatuñu sachet ndox de.
Déedéet.
Butéel yu ndaw yi la ñuy naan. Butéel yu ndaw yooyu, ay xale yi gagné marché bi di ko liggéey liggéey bu noble. Léegi ñoom ñi defar sachet ndox na boutique yi xëy boycotté leen.
Ñu taaji booni Dañuy taaji.
Day metti de.
Bu leen boutique yi boycotté, ñu taaja boon yi. Waaw, kon ñoom du ñu xajal li ci nekk lépp. De ce fait que ñoom li ñuy defar ci ndox taxagul mu doy.
Billaahi.
Li ñuy defar ci ndox taxagul mu doy. Tey ñoom nañu la wax ñaata la ñuy jox pourcentage. Xale bu jigéen bi toll ni Aminata dem jënd ci ñoom 10 sachet, 10 mbuus, def ko ci frigo wala mu toj ko ci glacière am, tëmbal ci ay glace, di ko def ci kiyam, di ko jaay, di ko def ci siwoom, di ko jaay ci oto yi. Nañu wax pourcentage ñaata lañ ko jox ci mbuus bu nekk. Tuuti bi mu tuuti xale fa ñemewuñ ko fësal ci kaw.
Déedéet.
Ñàkk yërmaane fépp la. Mais man li ma dul nangu mooy milieu bi maa fi nekk di liggéey, keneen ki waru cee liggéey. Loolu du dëgg, du yoon. Keneen ki yow defaroo usine, këyit nga ut, moom sénégalais lay uti këyit. Mooy li ma doon sànq naan chaque sénégalais da nga war a am këyit. Xalifa, këyit bu nit di am ut ko. Këyit bu nit di am ut ko, toog di xaar, on sait jamais. Eh, kay wax la fii ak déwén mën ngaa ubbi benn machine buy defar ay ndox seen dëkk de. Kenn moomu ko, 2 millions dong lay jar. 2 millions dong lay jar. Man dinaa ci ubbi benn te duma tàggu kenn.
Waaw.
Ah oui, dinaa ci ubbi benn te duma tàggu kenn.
Samp Campement.
Te booba xoolal mbuus ba ñuy jaayee 10 dërëm, yow dañ koy jaayee 25.
Waaw.
Affaire bi nañu yaatalante.
Loolooy problème bi.
Milieu bi ma kaay wax la nag, yaa ngi soog a dellu soit nag ci association yu bëri yi ma la doon wax. Association yu bëri yi ma la doon wax, loolu moo ko sabab. Dañuy nekk benn clan bu bëgg a tënku, bu bëgg a tënku, bëgg a contrôler benn secteur ba képp ku fa dugg ñu siis la. Loolu dong moo ci seen rôle. Du bëgg nit ñi avancer ci association bi, du taxaw pour soutenir nguur wala bàyyi xel consommateur bi. Non, dañuy bëgg a créer benn genre lobby ba képp ku ci dugg te bokkoo ci ñu siis la.
Siisante bi sonal Sénégal.
Siisante bi xoola ba noppi nag ànd ceeg ñaar pexe ak mystique.
Est-ce que.
Dëkk bi kenn da ko moomul.
Déedéet.
Képp ku ne la ngay liggéey, demande bi mu ëpp li ngay offrir. Nañu bàyyi nit ñi liggéey te ñu bàyyi iñaan gi.
Moo ñu sonal de.
Tey boo demee ci boutique gu grande surface yi, am na ñuy defar ay thé sénégalais. Mais n'empêche boutique bi dañuy indi ay thé importé. Mais teewul bi ñu ko gëstoo ba gëstu ko, dañu leen jox agrément. Tey boo demee Total, am na yu bëri yu ñu fay exposé yoo xam ne fii lañ koy fabriquer Sénégal. Mais ñooñu tey di ko fabriquer, ñu jox leen agrément ci grande surface yi. Maa bëggoon suba nga dem Chine jënd benn machine bi def infusion, def dute. Léegi ñooñu commencé laa di dingat. Ñoom ñooy ñan? Ñoom ñooy ñan? C'est-à-dire Sénégal siis gi moo tax du développé. Loolu moo tax du dem, du dem, du ñu dem. Du ñu dem.
Ñoom rek ñooy doxal.
Du ñu dem quoi. Xam nga bu ñu naan telle marque kenn moo ko gagné exclusivement, moom dong moo ko war a jaay. Loolu nu mu tudd ci réew buy avancé, réew buy développé?
Six.
Maa war a doxal.
Numéro 666.
Maa war a doxal, loolu mu tudd. Xanaa bu doon loolu kon tey kon ñu nangu récépissé Bougane ak gëm sa bopp. Malick Mbaye ko moom de.
Ok.
Gëm sa bopp. Malick Mbaye mu Ceesa moom gëm sa bopp.
Gëm sa bopp benn.
Waaw.
Kon Bougane moomu ko.
Déedéet.
Ni mu ci xëree.
Déedéet, Malick Mbaye.
Yàlla.
Ah, yéeme na, nopp daloote na, njàngat bi am na solo. Moom Khalifa, dañuy daal di jàll li gën a fës.